Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñëwati nañ suñu vidéo sociale jëf sa Yàlla tax. Ki nga xam ne tey moom la ñu fekk si nag muy Nogaye Ndiaye, mu yoroon tànk buy metti, damm woon diiru bu yàgg ba mu defoon opération ba pare, waaye kat tànk bi dañ ko feere woon. Depuis boobu ba tey nag ay mbokkam ñu ngi dox ci loolu pour nu ñu def ba dindi feer yi, ndax commencé na ko amal ay jafe-jafe yoo xam ne mënatul dox, ay activité yu bari dagg na. Moo tax tey ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy magu papaam, mu fas yéene cee wax, ndax ñoom lenn rek la ñu bëgg mooy ku dimbale Nogaye Ndiaye ba mu def opération ba nga xam ne feer yi ñu defoon ci tànk yi dañ na. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bi gën a rafet te di la sant. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, jaajëfe maam Cheikh Rafal. Lii ñuy def maanaam du caagenteeg dañoo xeeb docteur yi faj, xeebu ñu leen de, waaye nag kenn ku jaaxle fa nga yaakaar doo ngay walloo, ngay sàkkooy wallu. Lii ñuy def danoo bëgg képp ku nu ci tane te mën noo dimbale te Yàlla tax ba ñu génn feeri xele bi, ndax day toog guddi du nelaw du lekk, te loolu metti na. Doom nag kenn ku ne xam na li mu mel ci waajur, bu amatul lu ko neex yow sa waajur wi dootoo am lu la neex. Te wax dëgg Yàlla dem naa fa, demati fa, demati fa, dem naa fa ba fay opération bi jànnatu ci boppam, dem naa fa ba fay opération bi ba pare, xam ne bu Yàlla dogalee buñ ma wooyee ci jàmm, bu fekkee am naa ordonnance bi, ordonnance bi rek laay jënd ñu opéré ko. Waaye boobaak léegi am na 3 weer wala 4, xañ na sax bu sàggunut bay jàpp 5, te kenn mënu maa woo. Pexe mu ne nag def naa ko ci, te dem naa fa lu mat 3 yoon wala 4. Si leer na ñi Mamor mii laay àndal, Mamor ñi ngi mii.
Boo demee lu lay wax?
Su ma demee, su ma fexee ba àgg ci waa ji nga xamante ne foofa la ñuy fayee, daf mën a rang gi ak seegut. Saa bu agsee daal dañ la woo. Jël na nag sama numéro, jël numéro xele bi, waaye nag ne ma agsee gut. Boobu ba léegi nag maa ngi toog di déglu, waaye nag kenn woo guma ba léegi. Te xele bi sonn na coono boo xamante ne nii su ma sañoon ñu jàppale ko génn feeram yii mu mën a dellu ci activité ci gune gu tuuti. Day metti ci moom, metti ci nun.
Xale bi lan moo ko daloon, lan moo indi tànk bi metti?
Xale bi tànk bi metti, ab xaj moo ko doon dàq. Bi ko xaj bi dàq mu daanu damm, ma yóbbu ko jànnatu, fa lañ ko opéré. Biñ ko opéré jànnatu, maanaam la ca waroon lépp fayloo nañ ma ko, ndax kayit yaa ngi nii ma yor, kayit benn manqué wu ci li ma fayee woon ak lépp ba fay gu mujj gi mi ngi nii ma yor. Léegi si tey nag feer yooyu dem nag bay metti lool lool lool, sonal ko. Bi mu ko sonalee nag ma demaat jànnatu. Bi ma demee jànnatu itam Mamor jàpp na ci ak xaritam ba nu fay fekk mu di num tudd fay itam jàpp na ci lool, mu gardien la ñu di ko fa fekk. Ba mu nu indiqué ba nu agsi ci waa ji itam daf ma bindal kayit dema boo demee nga jën nga fay ba pare, boo fayee ba pare nga door ba koo indilaat. Ma dem fay ba pare indilaat ko ko, mu ne ma léegi jox ma sa numéro, xele bi jox ma numéro am, ngeen dem toog dinaa leen woo. Boobu ba léegi nag kenn woowu ma, te léegi ëpp na 3 weer jàpp 4 ba 5. Xale bi nag bët bu set muy sonn lool te ñeewantal naa ko lool doo nga tax may def pexe yi, waaye du yab leen, du sàggane leen, du dara. Ku ëppale nag sañ ngaa fexe foo fajoo, loolu dong laa tax bëgg ku nu ci mën a jàppale te Yàlla tax ba nu génn feeram yii nga def ko te Yàlla tax, loolu rek la ñuy sàkku.
Ayco, jërëjëf mbokk internet di, comme li mu ko waxee rek ne loolu la ñuy sàkk muy wér gi yaram, ndax ku gis xale bu jigéen bi xam ne xale la, xam ne jigéen la, jamono ji ñu toll dafa toll ci buntu àddunaam, amaana am na lu ko baare muy tànk buy metti. Yaakaar naa waa jànnatu dañ koy commencé ci docteur Lo, directeur Lo, yéen ñëpp nuñ ci mën a jàppee rek ba xale bi def opération, surtout docteur Diagne, yow mi nga xam ne buñ ne opération rek xel yëpp day dem ci fi nga nekk, dëgg Yàlla muy jàmbaar loolu nekk jànnatu, dañ leen ci woo ñoom ñëpp, ndax dañ ne nit kat bu soxlaa da ngay woote ña nga yaakaar.
Sa moom gëm naa ne am naa cas social bu mel noonu boo xam ne ca Baye Ndiaye. Bis ba mu ko seetaanee daf ma woone ma soxna amee mu ne maa ma kii dañ koy opéré nu mu gën a gaawee. Dëgg Yàlla jox ci ay tànk, def ci ay jéego. Jéego yooyu nga defoon ca Baye Ndiaye nag ba Yàlla def alhamdulilah, laa bëgg nga def ko ci sama rakk ji tey, ndax sama doom baay la, bu ñu ne Ndiaye rek ñoo bokk Ndiaye ji. Nga jàppale ko, dimbale ko ba mu def opération ba mën a faju, ba mën a dellu ci activité am. Lan ngay ñaan? Ndax ndaw la, sa ndaw gu tawat la, sa ñëpp xam na ne doon xale tëdd feebar dafa metti.
Ñaan gi daal mooy sant Yàlla rek tey julli ci yonent bi. Bi ñuy ñaan itam moo di ñaan gi képp ku nu ci mën a jàppale ba ñu génne feeram yii ndax mu dellu activité am, ndax gune la te daa dugg ci buntu àdduna te lii baare na ko ci lu bare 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 nag. Te moom ci boppam itam Yàlla daa dogal mu taq ñu, ndax moom Yàlla dogal na faalewut sax ay yaayam, ay baayam dong la amat wax, nun rek la amat wax. Fu nu jëm fa la jëm, lu ñu wax moom lay wax, luñ ko def loo moom lay def. Kon nag lu ko metti dañuy sonal. Bu nu sañoon mu dal di wér ci saase. Lu ci waay mën a jàpp, docteur ak keneen ak borom doole ku mënti doon ak borom barke, ba Yàlla dogal ñu génn feeram yi ci jàmm, loolu dong lan soxla te Yàlla tax.
Gis nañ feer bi mu commencé di jëm ci tànk bi di génn.
Feer bi dafa génnoon bay lucceeku ba ma ko yóbboo bu njëkk ba dañ koo bësaatoon mu dellu. Xool nga góom bi mu def. Waaw. Ca laa obligé ba toppatoo kayit yi ba fay opération bi ba pare. Léegi nag opération boobu moo të ba léegi pour ñu ba dernière opération bi daal lañ bëgg génn feer yi ndax mu dellu ci ak activité am.
Opération bi daal ngeen bëgg. Mel ne li ngeen ci fere ci wàllum koppar bari na de.
Ah, man sax xam naa ne li ma mën a waat ci Yàlla day mënumaa xam lim bi, ndax leen ci fere ci wàllum xaalis moom màggal ak daaw jéeg bi mu demee man moom la ma ci fere ci xaalis mu
Mën na 2 at boobaak léegi.
Màggal ak daaw jéeg la demoon, fekkaat na ak màggal ba léegi si tey màggal gii ah ba ñu màggalaat noonu. Léegi si tey nag affaire bi nag léegi feer yooyu ñu defoon ci tànk bi dammo, feer yooyoo wàcc si ci om bi, moom lañ bëgg ñu génni ko. Looloo tax ñuy def action bi yëpp.
Ay nga joxe say numéro téléphone, koo xam ne bonne volonté la, bëgg na ci jàpp ci wàllum ordonnance wala bëgg nga ci jàpp nu mënti demee, ndax ñëpp ki nga xam ne ne xale la. Sa boo gisee fii ñu nekk tey place waajuram la, moo fi la nekk, waajuram nekk fi di daan dooleem, mu néew ak mu bari li muy am mu ci dimbali ak njabootam, rawatina ba taxaw ci wàllum hôpital, ndax ñëpp xam na ne opération dafa metti. Nga def benn opération dafa metti, nga war def ñaareelu opération ba fay lal beeg yëpp ba nga xam ne ordonnance rek la dese, dafa metti. Bonne volonté yi lépp luñ ci mën a jàpp rek ngeen jàpp ci sa Yàlla tax. Joxe numéro téléphone yi nga xam ne képp ku ci bëgg a jàpp rek dina mën a jaare.
76 870 56 22.
Numéro yi daal ko ci woo
Boo waaw, kooku ba ci woo dina ma jot. 76 136 11 37, ku ci woote jot baayam dëgg ci boppam, waaw.
ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, yow daal soxna si, yal na la sunu borom bàyyi fi, ndax lii moo di joboot, ndax kenn ku nekk am nga joboot ci sa kër. Doon gune teew te doon joboot, doon mag itam taxu te doon joboot. Jaboot Yàlla moo koy teg ci doom aadama, mu xam ko, mu war ko, mu nangu ko, mu oyof ci moom. Nanguwu ko du oyof ci moom, day diis gann ci moom. Waaye nag ndokk bi nga Yàlla dogalee nga am poste bii ngay def, te Yàlla dogal nga nangu ko, te xam ne da nga ciy liggéeyal sunu borom, uutoo ci xaalis, uutoo ci dara. Yàlla na la sunu borom jàppale bu wér a wér a wér. Di gërëm Mor Fall mi nga xamante ne nag moonu boole ak mu yow, ndax Mor Fall benn kii di baayam waajur xale bi baayam lañ ko tuddee maam Thierno Birahim, muy ñu naa ko Biram Ndiaye, moom lañ tuddee baayam Mor Fall mi ñu booleeg yow nun. Kon mi ngi ciy daw wàllam nag. Yow mii di xaritam mu wax la nii nga dagg say soxla lépp ñëw fi, ndax mënoon nga nu cee sonal ne ñëw leen fekk si ma, mbaa paas leen, mbaa jële leen ma taxi, waaye loolu lépp defoo ko, da ngaa def te Yàlla tax. Kon nag képp kuy baax nag Yàlla moo la gën a baax moom. Yàlla na la sunu borom fay ak sa waa ji nga àndal, yàlla na sa liggéey gën a yokku, yàlla na ngeen gën a am garaat ci li ngeen di def ci barke Sëñ Bamba. Kuy def lu baax nag moom Yàlla gëmul nelawut te du jaawale jëfi kenn nag ak moroomam. Yàlla na sunu borom fayal boppam.
Génneel ordonnance.